Tey yëg-yëg bi sax duñ ko wax, ndaxte xam nañ ne ñàkk sa benn doom bu góor mu nekkoon benn dafa métti. Sànq ci biir wax ne woon nga ma ne Fallou moo nekkoon sama taaw, nekkoon sama caat, mu dem, mu doon lu métti di ci yow ak ci famille bi tamit.
Waaw, muy nekk lu doy waar rek bi ma déggee xibaar bi, parce que man Pikine laa jóge ñëw sumi sama daal bay waaj a sangu koñ ba mu defee histoire bi ñu amee histoire, ñu daw woo ma ni ma jam nañu Fallou Mbaye. Ma ñëw dem daw ba yegg foofu, fekk mu daw ba daanu ci benn kër. Biñ ko jamee, ma ñëwee fekk naa ko mu décédé. Sama àdduna yëpp tukki ak mbokk yeeg dëkkandoo yeeg ku ma xam rek métti lu nga loolu. Waaye nag ñu xam ne Yàlla mooy def lu ko neex. Waaw, léegi nag ñun ñoo ngi def tout le moyen daal di xaar yoon mu def liggéeyam. Bu ko def nag ñun ñu dem seet suñu yoon ñun fu ñuy jaar. Waaw, noonu la demee.
Man nag franchement lu toll ak six télé wala sept ñoo nañ fi quoi, laaj na ma quoi, mais mënu ma woon wax quoi, ndax affaire fi ma toll woon quoi, daf ñoo jëlee ko de trop. Oui, xale bi doon kenn ci ñun quoi. Oui, franchement mu nekkoon suñu lépp, nekkoon xale bu yaru, bu nangoo jàng métier. Yaayam topp ci man quoi, mu bokk ak man ndey ak baay, ñu bokk ndey ak baay, te musuma def lu ma metti. Oui, depuis lors nag wax dëgg Yàlla chaque jour ñu ngi fi quoi.
Waaw, man la Aïda Mbaye, yaay Fallou Mbaye. Fallou Mbaye dama wàcc rek, ma toogee ba kii ñu woo ma ne ma kaay, dañoo Fallou Mbaye dañ koo jam. Ma génn dem, ñu ne ma toogal yow bul ñëw. Ñoom di jaayam demee ak papaam, ñu ni Fallou Mbaye daa décédé. Waaw, loolu da laa ci am. Waaw, ma am lu ma metti nag, ndax moom rek laa am si doom bu góor. Waaw, am naa lu ma metti trop trop, waaye nag ñu teg lépp si loxoy Yàlla. Waaw, man daal damay ñaan daal Yàlla, ñi nga xam ne daal ñoom la fi Yàlla teg muy am tëne yi, nañ ma si doyee seen waar bu baax a baax a baax. Xale bu jigéen bi sax buñ ko bàyyi. Su ma sañoon xale bu jigéen bi duñ ko bàyyi, parce que xale bu jigéen bi moo waral affaire yi. Waaw, kon boog buñ ko bàyyi mukk, moom ñu góor ñi daal nañ yem. Waaw, nañ fexe ba rey xale bi, te xale bu jigéen bi moo ko waral, moom bi nañ ko teg loxo, buñ ko bàyyi. Waaw.
Ah, xanaa di am naqar ak tiis ak mbetteel rek, ak mbetteel rek, ndax Fallou sunu doom la, yaay moom kese la am ci góor. Ah, ñu dem jaayi wàcc, ñu ñëw wax ñu Fallou jam nañ ko, xëy na ñu def ni ci jam bi la yem, ndeke boobu génn na àddina. Ñu am naqar lool ba ci kanam Yàlla, am mettit lool, am tiis, ndax séntu wuñ ci lii woon, séntu wuñ ci woon lii daal. Waaye nag Yàlla bu soxlaa jaam ñàkk, séntu wuñ ci woon lii moom, wax dëgg Yàlla.
Sama rakk ji nag dafa am lu métti lu ko dal, tiis bu métti bu ko dal, muy Ayda mii. Amul lu benn doomam bu góor bi nu yaakaar, yaakaar Yàlla, yaakaar yonent bi. Kii ko def nag bu ren di déwén sax dinañ ko gis leen. Waaye nag damaa bëggoon mu muñ lool. Tiis bi ko dal métti na torop. Gisuma famille bu fi ñëw nag, dëkkandoo yi, jàmbur yi, ñëpp. Gisuma ku dikkul ku dul jooy, ku ko jooyul bennam bi yaakaar Yàlla, yaakaar Yàlla, yaakaar ko moom mii. Ñun ñëpp ñu bokk ko yaakaar. Demoon na ba commencé for as tuutam, ñu boole ak suñu tuut di ko boole di ko ña ci kër gi di ko fi def. Kon suñu demee ba nga xam ne dañu ko yaakaar, mu dem bay commencé for di ñu yët, ñu ne ñuy for di ko boole di bëgg a bokk ak moom nekk ci kër gii, lii dal ko dinañ métti, waaye dañuy gëm Yàlla, xam ne Yàlla sunu borom bi moo nu ko teg. Waaye ma bëggoon nag naar muy seex, ñun ñëpp ñu bokk gëm Yàlla. Métti na torop nag, métti na torop, fu métteel di yem rek àgg na fa. Waaye nag ñu sant Yàlla bu baax rek, waaye métti na lool, métti na lool.
Waaw, booy bu baaxoon la, booy bu cool, booy bu jox ay magam respect, jox ñëpp respect, jox ñëpp cër. Mais amaana lii la borom bi tuddoon namoon si moom quoi. Waaw, ñu ngi koy mettul ñu ñëpp, di ko mettul ñu ñëpp. Waaw, di ko jaale tamit ñëpp. Waaw, li moom mett na moom. Waaw, di sant tamit police Jaxaay tamit, ñu ngi leen di taxaw nañ si trop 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 trop, kontaan nañ si ñoom. Waaw, li mett na si xol quoi vraiment, parce que tamit boo ñëwee dégg ñu ne xam nga surtout tànk def nañ ko lu metti, xam nga ñëw rey ko si noonu dem, metti na si xol daal. Ñun ñëpp daf ñu metti, mais mënuñu si dara. Amaana dañuy ñaan suñu borom comme tey loolu bu muy am, bu fekkoon fekk nañ fi fekk fi ñëpp, amaana leneen la ñuy wax quoi, ay néewi néew lañ fiy fekk.
Parce que xam nañ ni Jaxaay fii nii, xam nga, dëkk nekk na dëkkuwaay boo xam ne ñëpp mànkoo seen biir, yaa ngi comprendre? Waaw, tout tànk bi nekk na xale boo xam ne ni jox na ñëpp cër. Di ko ñaanal fu mu nekk, yal na ko Yàlla yërëm. Billaay, métti na trop. Tey bu ñu fi fekkoon booyee noonu, yeneen néew ngeen di gis, ay yeneen néew ngeen, mais nañu sant Yàlla ba fekk fi kenn.
Ginnaaw ñuy xaar yoon def liggéeyam, papa, tey ban anecdote nga mujjee am ci sa doom? Ban souvenir lan ngeen waxoon tënk seen mujjantaali wax yéen ñaar, loo xam ne jàpp nga ko te saa su ne mu ngi sax xel di ñëwaat?
Mooy le matin bi muy xëy, moom électricien oto lay def fii ci 51 bi, moom la doon def. Bi ma ko joxee ndékkeem, dem ba fële ci kanam à 30 mètres, mu daal di may tàllal loxo ni ma joxoo ma ndékki. Man ko jox naa sa ndékki. Mun ma joxoo ma ko, ma dëppaat. Yaayam ni ma kaay na xool ba xam rek. Mu dem ci biir néeg bi ni ah pardon, ma ngi nii rek, jox nga ma, ma ngi ci lal bi, dama doon sangu. Loolu laa mujj wax ak moom. Bi ma wàccee ba ñëw lan ma woo ni ma jam nañu ko.
Oui, d'ailleurs ñun, xam nga, man nekk ma fii quoi, man maa ngi route de Boune quoi. Oui, mais daf affaire bi muy am, franchement ñu ngi woo 6 heures matin. Oui, samedi la ñu woo 6 heures matin, 6 heures matin la ñu woo quoi, nit ñi affaire bi am na quoi. Oui, mu jëlee ñu kaw quoi, ñu fëlax fëlaxu jaxase li ñuy def lépp, jug daw. Bi ñëw fii fees dell. Oui, kenn mënul téye sa morom, mu nekk affaire bu tiis quoi. Oui, man dimanche ba dimanche laa fi ñëw quoi, di leen nuyu si, di leen seet si. Oui, parce que ñun ñëpp ñoo nekkoon benn famille, nekkoon Gunaas. Yàlla def ndox mi jëlee ñu fa quoi, ñoom ñu ñëw nekk fii, ñenn ñi nekk route de Boune quoi, ñenn ñi nekk Boune. Oui, mais affaire bi ñun fa la ñu fekk quoi. Xam nga, biñ ñu ko waxee, wax dëgg Yàlla, talatuñ dara, lekk ak naan lépp. Oui, loolu moo tax. Oui, depuis boobu ba léegi chaque jour du taluñu liggéey, taluñu dara, dañuy ñëw toog fii di bokk ñoom naqar bi.
Moo tax tey sax sama xol bi neexul. Tey loolu moo tax sama xol neexul, ndax bis ni ki tey damay wax ak moom ba keroog muy xëy. Man su may liggéey damay gont, moom mooy xëy, waaye day wax ak man, ñu seq jàmm ba keroog muy xëy, ndax moom amul benn problème. Waaw, dañuy waxtaan rek ba keroog muy dem. Su yeewu jotee dama koy yee, maay dem yee ko mu jóg xëy. Waaw, wax ak man si waxi papaam, na ma jox sama xaalisu ndékki, ma jox papaam, jox ko mu dem. Mu ndékki rek. Moom bu daan ndékki tuuti kafe lay naan fii, bu naanee rek bu demee seen atelier lay ndékkee, lay jënd ndékki. Waaw, loolu tuuti daal la ñuy wax ñun ñaar.
Fallou xale boo xamante ni macha Allah ci kër gi la nekk, wante luy reetaan loo rek lay def, c'est que ñëpp jàmm. Kër gi kenn mësu fee jotee kenn, man de gisuma ko. Man mi di bokk ak yaayam ndey ak baay de, ba mu juddoo ba tey nii nii, xanaa bis bu mu génne àddina laa am naqar ci moom. Wax dëgg Yàlla, mosuma dépassé, mosuma wax lu ma naqari, du xëppi sa xool ma. Man dëkkuma fii, ci ginnaaw laa dëkk, waaye bu ñëwee sama kër sax du xeppi, day xool li ko yaayam yónni rek mu dem. Dama naan ko Fall del ñëw ci kër gi ndax ngay xamante xale yi, waaye moom daal xam naa du kii daal, du xale yi nga xamante ni dafay nekk xale yu kii daal.
Su ñëwee tey ci soxna xale bu jigéen bi nga xam ne moo coow li ci moom la jógee te ci koñ bi la dëkk, yéen xam ngeen ko aussi, ban genre personnalité la?
Non, man moom su ma la nee xam naa xale bu jigéen bi, damay wax lu ma neex quoi. Waaw, xale bu jigéen bi mun naa ne man xamuma ko, suñ daje woon léegi mun na ma la wax kii la. Mais lu may ñaan kilifa yi tamit, ñu gën a yar seeni doom yi quoi, parce que xale bu ndaw indi lu mel nii, kooku su màggee après doo comprendre daal. Mais yal na fi yem daal. Waaw, su ma la nee xam naa xale bu jigéen bi tamit damay fen, waaw.
Tey fi mu toll nii PV bi, xale bu ndaw si, est-ce que xamoon ngeen ko, daf fi doon ñëw wala mus na leen wax waxam wala ay xaritam xamoon nañ ko ci photo wala ci jëmm?
Ndaw si ma ngi dëkk fii tout près ginnaaw école bi nii. Moom ay faram yoo xam ni da xaritu sama doom bi la. Moom xale bu jigéen bi fii la dëkk, mais ñun mosuñoo gis sax gaa yooyu. Sama doom bi xamul sax gaa yooyu, mais dafa defoon lu salte ci portable am. Mun ko yow sama xarit nga te doomi géwél toll ni yow dëkk ci réew mi, yu salte yi mérito woo ko, supprimer ko rek. Mu mere ko, wax ko gaa yooyu. Ñu ne ko est-ce que mën nga woon Fallou Mbaye? Mën leen ko woon. Ñu ne ko ban suur lañ koy mën a gis? Mu ni àjjuma am nañu cant, bu ngeen ñëwee dinaa ko jëli won leen ko. Ñu dawal seen jakarta, ñaari personne lañu ñëw. Bi ñu ñëwee mu dem woo Fallou ni ko kaay, mu ñëw, mun leen kii mooy Fallou Mbaye.
Ñu commencé waxtaan moom, kenn ki nekk ci kanam di waxtaan moom, ki ci dox dox te ginnaaw. Suñu waxee mu dam ko paaka fii. Par la suite lan moo ma daw fekk mu daw ba daanu ci néeg bi, yuuxu ñaari yoon. Ba may dem man fekk naa ko mu décédé. Même gel bi fa mu ñëwoon seen kër daanu fa, moom da doon dem foofu, ñooñu xam na leen. Moom sax loolu la témoin dem police.
Ah, xanaa di mettulu rek li ma waxoon rek, di mettulu rek, di naqarlu affaire bi trop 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 trop, di ko am tiis boo xamante ni mbetteel daal. Waaye lépp nag teg nañ ci loxo Yàlla, Yàlla rek moo mën, teg nañ lépp ci loxo Yàlla. Moom daal Yàlla na ko Yàlla leer fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fii. Waaye ñun ñii di ay yaay mi fi bàyyi daal, bàyyi nañoo naqar boo xamante ni ah, Yàlla nag moo mën a oyofal, Yàlla na ko Yàlla oyofal. Waaye métti am nañ naqaru xol lool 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 ba fa kanamu Yàlla.
Léegi xale bu jigéen bi, ñoom seen famille, seen réaction bi loolu amee nan la? Ñëw nañ fii wax naan waxtaan nañu ak yéen, nañ leen nan lañ def bi ñu yëgee nouvelle bi?
Ñoom ba tey jaaruñu fi sax, ñëwuñu fi ba tey. Waaye loolu lépp garaawul daal, bu yoon defee liggéeyam lépp dina leer, li ñu bëgg dina am. Ñoom même bu ñëwee bu ñëw lépp ñun intéressé wuñu, parce que moom moo convoqué pour woo ñooñu ñu rey Fallou. Ki woote ñu rey ak ki rey benn ngeen ab atte, parce que man bu ma sàccee jaay la ko, yow ngay receleur, yow sàcc nga ko, man noonu la demee.
Tey lan ngay wax ci dossier bi? Ban appel ngay lancé? Bu nekkee constitué ngeen, am ngeen avocat wala amagu leen avocat, ban appel ngay lancé pour yoon mën a gën a def liggéeyam, pour ngeen mën a am lu ngeen bëgg ci àtte bi?
Waaw, mooy ñoom bu ñu defee seen liggéey leen ci des yëpp day yomb. Waaye balaa ay avocat yooyu yëpp am, il faut ñu liggéey dossier ba mu tegu ci yoon ba pare, ñu xool nu ñuy fu ñuy jaar. Waaw, président Macky Sall nag lancé nañ ko appel, ay télé yu bari ñëw nañ fi ak madame Faye Sall ak ñu bari, Bougane Gueye ñëw na fi ak ñeneen ak ñeneen. Waaye moom président bu dee ni moom daa jiite am réew te muy dëgg ci moom, du intérêt personnel ak entourage am, moom war naa bàyyi xel ci lu mel nii, lu tiis koo xam ne amoo lu may benn doom, ñu ñëw rey ko ci noonu mel ni kuy rey ginaar wala leneen. Bindu leen ab lancé appel ba tey jaaruñu fi, gis ñu ndawam. Te moom ay ndawam yi mel mooy ñoom Samba Ndiobène Ka ak ñeneen extra. War naa mën a xalaat loolu, ndax Sénégal yi du ñuy dof, ñoom am na lu leen di naqari looy def, ñoo ngi lay bàyyi ci biir rek ba bis dina ñëw. Li nga xam ne mooy rey bi Yàlla waxee ku rey na la rey, bu ñu ko tuumaal na dëggu, ku sàcc na dëggu, bu ko kenn tuumaal nan dagg loxoom, ku jam nit nan ko nat moom tolloon nat ko. Boo defu loolu, peuple bi mooy mu jóg rek jël seen décision bopp, parce que moom ay doomam, Amadou Sall kenn du ko rey, kenn du ko jam muy dee ak i doomam ak waa këram. Comme sécurité na boppam, ñu leen def trop, mais moom bu leen mbir mi santé wul nu sécurité suñu bopp. Waaw, nii la demee.